Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte.
Émission Askan bi.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Waaw, ba tey li ma ci yokk it, Cheikh Abdou, kenn ku nekk gis na la ak Aba TFM, nga xam ne am ngeen kóllëre gu yàgg. Te it ñu gis leen ba tey biñ ngi ñëwee, dañ fa fekk photo boo xam ne yii ñaar yéen a ko ànd. Ñu bëgg xam sa diggante ak Aba, Cheikh Abdou.
Waaw, Aba no stress. Aba moom jàppewu ma ko ku nekk ci télé yeeg yooyu, jàppewu ma ko ku def émission, jàppewu ma ko animateur, jàppe Aba sama frère laa ko jàpp, parce que sama xarit la. Nii may waxee ak yow, bokk na ci ñi ma waxtaanal ci bis bi barki démb rek. Barki Cheikhul Khadim, vocal naa ko nuy waxtaan, ma koy wax bis beeg yëpp, mu dima ci ñaanal. Te itam photo bi nga gis nu ànd TFM la woon, émission bu ñu doon def, émission dérange bi ñu doon def jamonoy couvre bu njëkk ba, man ak sama mbokki artistes yu baree baree bari, mën naa leen lim ñoom ñëpp, waaye nag comme dafa xat. Waaw, moom sama frère la, sama mag la. Te it bokk na ci ñi nga xam ne tey bu ma dee taxaw nit ñi naan Cheikh Abdou nga ne moom jëmmam ji moom la. Ndaxte bi may woo ma nekk Touba gi, mu ne ma kaay ñëw Ndakaaru ndax am nga talent bu nekk ci yow, nu génne ko. Ñu baree ngi woon ci télé yi di ma dégg, ni may dégg, déglu samay audio, di gis samay vidéo te woowunu ma. Kon nag maa ngi koy sant bu baax a baax. Bu ma nit ñi xamee ba di ma bàyyi xel, wala ma génn nit ñi ma kaay nu photo wu kenn nit bu ko waxee rek Aba moo tax. Moo ma jël di ma dugal Instagram am, nit ñi di ko capturer di ma ko wan, mu dugg Instagram di commentaire, di laaj sama numéro ban jox ko ko, mu dugalal ma paas, boole ma ak ku ñuy wax lom rakkam, ma ñëw ñu boole ma gaale no stress, ñu koy tourné maris, ma ñëw mu boolewaat ma ci Aba Show bi, may séq ak moom yu baree bari, am numéro am, su ma ko message tak damay tontu, su ma ko woowee mu jël ma, su may dugg ci dara dama ko ciy wax mu dolli ma ci. Kon nag maa ngi koy sant bu baax, ndax moom ñu bokk teen rek ñooy la ko soo ay goj, ñoo bokk Serigne Touba, man ak Aba. Maa ngi koy nuyu, sama frère la, sama waay la, di ko ñaanal yàlla na yokk, yàlla na àgg ba sës, ku koy koj yàlla na wiiri, yàlla na àgg na yoon, yàlla na ko sama borom dimbali, yàlla na mucc daal ni mbaam xuux mucc biir Touba. Moom sama frère la. Ayca.
Jërëjëf Cheikh Abdou, ñu gis ne même bu dul Aba sax da ngaa am connaissance ak artistes yi ñu ci bari, ku ci mel ni Yokku Fall ak ñeneen ak ñeneen. Dama bëgg nga ñëw si diggante ak artistes yi, ay ñoom cuun bi rek, ñoom ñëpp ngay am connaissance bu rafet. Ñu ma bëgg nga ñëw ci sa diggante ak artistes yi.
Waaw, artistes yi Bawol yi sax nga tuddagum yow fi mu ne. Waaw, te ñi ci bitti rek connaissance bi ma amuñu kenn xamu nu mu toll. Màggalu Tuubaa gi fii nga toog lanu añee, fii lanu ñoom Baye Cafta, ñoom Grand As, gaa yëpp, Malick Kumba Pétain, ñoom ñëpp fi lañ daloon, fi lañ añee, fi lañ defe yëpp, te bokkugul ci at su Bawol. Yàlla moo dogal ñoom ci seen biir seen jëmmi bopp yi dañu maa bëgg, surtout nag ñi nga xam ne noo bokk Touba, bokk Sëñ Touba. Ah, ñi ma bokkal Sëñ Touba nag moom samay mbokki bopp lañ, maanaam sama mbokki deret lañu. Yokk Fall du jug ci sama néeg bi, Cuun du jug ci sama néeg bi, Ablaye Naar ba ci ñëpp, xale ñi nga xamante ni ñëpp ñi ngi ràññu ko ci TikTok beeg, ràññu ko ci Instagram beeg, YouTube beeg, ci lu mu mën a nekk ci aar fii ci Bawal, ñu ci ëpp man ak ñoom am nañu relation boo xam ni sañatuma leen a bàyyi, parce que suñu borom dogal na ji nañ ma loo xam ni même su ma leen bëggoon a bàyyi mënatuma ko. Yokk Fall ren koor gi boo gisee man ak moom ñoo ko ànd, comme ni ma ànde woon ak Mbay, man ak moom ñoo doon def duo, ñooy def duo ci koor gi ba ni mu jeexee, ak Lamine Jabaay ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu relation la boo xam ne du sama jëmm, du seen, du ñoom, waaye dëkk bi la ak borom dëkk bi. Man loolu laa ko jàppee. Sëñ Tuubaa moo ñu boole, ndax ay murit la ñu, ma di murit, nu bokk li ñu def. Kon Sëñ Tuubaa la ñu koy sant loolu. Waaw, man Sëñ Tuubaa laa koy sant. Laaj nga ma nag sama xarit moom Ablaye Naar. Moom Ablaye Naar doonatul sama waay, moom sama frère la. Moom sañatu la ñëw sax dama woo naan ma yaa ngi sa kër ak nangam, day ñëw rek dugg ba ma fekkee baal mu fekkul mu tëdd. Bu ko demam jotee ñëpp ko xam suñu kër, moom tamit comme ni ñu xamee sama gaay yëpp rek, sama xarit la. Waaye li tax ma gën koo jàpp, Mbay moom ma gënoon a boole ak moom. Waaw, Mbay daraan def vidéo bu mu kii xereñu doon ci wàllum njàng ak yooyu. Ablaye Naar, liiral ma fi yow tam, ah liiral lii da ngaa def tekk rek le. Ablaye liiral ko. Léeg-léeg ma dajeeg moom, man ak moom Ablaye ñu daje 28 place Moustapha Dia, ñu daje waxtaan. Fekk nag Ablaye xamante woon nañ bu yàgg, ndax Mbay ak xamante ak Ablaye man maa tax mu xamante ak Ablaye Naar mën naa ni. Waaye bi Mbay ñëwee, man ak Mbay ñu gën a nekk ay meilleurs amis, ci la ma gën a boole ak Ablaye, ñu gën a am relation. Bi Mbay demee itam ma xëcc ko mu gën maa jege ngir ni mu meloon ak Mbay, kóllëre gi Mbay amoon digganteem ak moom. Maa ngi fàttaliku Ablaye naan mës naa am benn feebar mu ndaw, tànk bi amoon problème, maa ngi Mbay ñoo àndoon seeti ko. Jour bu ñu àggee fekk yoruma xaalis, Mbay moo yëkkati xaalisam jox Ablaye ni ko maag Cheikh Abdou ñoo la ko seeti. Ba nii may waxee yéen, Ablaye naa dafa foog ne maa ngi Mbay ko jox loolu, te loolu xaalis boobu. Kon loolu nag bu amee Mbay yàlla dogal mu teel a dem, faaw ma xëcc ay nitam yi nga xam ne ci boppam leen man taf leen sama kaw, wan leen ni leen kóllëre gi ngeen seqoon ak Mbay, bu mënta àggale lépp itam li ci ëpp dinaa ko jël. Loolu moo tax Ablaye Naar bu ma defoon lu ma metti sax mënatu ma ko mere, bàyyi naa ko mere ci àddina, parce que lu nit la, loolu la yàlla dogal.
Waaw, damaa gis sa épisode koor gi yii nii nga si doon rendre hommage ab Mbay Safar Safar ak Cheikh Fall.
Dama bëgg nga ñëw ci Cheikh Fall moom.
Waaw, Cheikh Fall moom tamit li ñu sekkoon liggéey la, parce que ki nga xam ne moo ko jàngal caméra, jàngal ko théâtre, muy Babacar Diakhoumpa, maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu Baye Sall Dieng, moom tamit ñoo doon ànd di ñëw. Babacar moo tax ma am Cheikh Fall, ku ñuy wax Pape Ngom moo tax ma xam leen. Pape Ngom moo ma boole ak ñoom, ñuy liggéey liggéey bu rafet, mosu ñoo werante, mosu ñoo def dara. Cheikh Fall moo doon yor suñu épisode yëpp, mooy épisode yi moo koy gérer, mooy wax dialogue yi, moo ñuy expliquer ñu comprendre, mooy wax defal nii, defal naa, boole kook moo day bokk ci ñi ne ci caméra, maanaam équipe technique daal ci amoon solo la. Yàlla boole woon ñu tam, bokk naa ci ñu mujj defal interview. Tam xarit da ñëw fii def ak man interview, ma yebal ko kër Mbay Sapar, jëlal ko taxi, mu ànd dem defale Mbay interview ci jour bi. Te jour bi ñu jenc Cheikh Fall, man ak Mbay ñoo ànd dem. Jour boobu laa mujj gisante ak Mbay. Nga xam ne mbiri suñu borom la. Bis bi ñu jenc Cheikh Fall, bi mu delsee la Mbay faatu. Ajjuma lañ jenc Cheikh Fall, maa ngi Mbay ñoo ànd dem. Am na vidéo bu nekkee ci oto bi noonu, mu may tooñ naan ma ajal verre beeg yooyu. Jour boobu saraxu suur robu Cheikh Fall bi ñu àndee dem, bis boobu bi mu delsee la Mbay faatu. Ñoom ñaan ñëpp ci benn semaine laa leen ñàkk. Dañu bokkoon ak man ñoo xam dañuy liggéeyandoo ak man. Kon metti na, waaye ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yërëm. Loolu moo tax ma ne du ma rendre hommage Mbay mukk te boolewuma ci Cheikh Fall, ndaxte ñun ñëpp ñu doon bokk di nekk, te lu rafet boo koy def na yaatu, ndax lu baax baax na, waaye li ko gën a baax ko gën. Waaw, moo tax mu yaatal ko ba mu yaatu, ñoom ñëpp rek suñuy nit lañ, macha Allah. Waaw, Ndiaye TFM, Ndiaye Kouthia, moom tamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ak sunu nawle artistes yi nelaw yëpp, yu jigéen yeeg yu góor yi, suñu borom yërëm leen, xaar leen àjjana. Waaw, bi ma yëgee dese Ndiaye, métti na ma comme ni méttee même ku nekkul ci art bi dalay metti, parce que nit la bu nga xam ne tey donte benn bis la mës ngaa seetaan dara am nga reetaan ci, moo xam benn vidéo wala lu mu def loo xam ni neex na la nga reetaan, parce que satisfaire doomu aadama yëpp yombul, mais nga jéem a bëggal ñenn ñi moom lu yomb la. Te Ndiaye lu mu gàtt gàtt, sénégalais yi lu ñu bari bari, donte fukki nit la, mës na leen bëggal. Kon li ñu ci mën mooy métti lu ko, statut ko, partagé ko fépp ba noppi, ñii lii suñu statut yëpp ñu leen wax ñu ñaanal ko, ku ko mën mu def ko. Ñu tam ñu ñaanal ko, ñu ñaanal ko en tant que jullit, en tant que suñu frère, donte suñu relation ak moom demewul woon noonu, waaye bu dul dara murid la woon. Te itam maa ngi doon jot ay vidéo mi nga xam ne da doon jàng xasida, bëgg Serigne Touba. Loolu rek boo waroon naa tax ma di ko ñaanal, surtout nag bi mu doonee koo xam ne doomu aadama la comme ñun, doon jullit. Ñaanal ko suñu borom yërëm ko, mook ñam fa fekk ak ñoo ko fekk ak njabootam, suñu borom teg ci loxo, ñu may leen xolub muñ bu baax a baax. Jërëjëf.
Waaw, Cheikh Abdou, nugum nugum bi tamit bëgg na noo xam lan moo ko waral.
Ah, nugum nugum, waaw, nugum nugum moom moo la boo xam ne yàgg naa ko wax te kenn xamuma ci. Sama xarit yi taxaw xam nañ ci loolu. Xaadim Mbay mi yàgg naa dégg ma naan nugum nugum, mais kenn boo bàyyiwu ko xel. Àpp bi moo jot rek, suñu borom ni xëy na moo bii bu ko waxee tur wi nugum nugum, mosuma wax kenn nugum nugum laa tudd. Nit ñi ñoo may wax Cheikh Abdou nugum nugum, parce que dama ko tàmm. Comme su may wax ak ne maanaam yow looy nugum nugum, yow nga ni forox lay dugg ci samay wax di nugum nugum, genre yooyu. Léegi nag gars yi bu ñu ma laajee lan mooy nugum nugum, man leen léegi da ngeen di sàqami nugum nugum. Waaw, loolu foofu laa inspiré wu quoi, bu nit ñi di sàqami, comme yooyu sàqami ni dafa nuroog moo nugum nugum, booy sàqami si ngoom wala genre nugum nugum quoi. Après ma inspiré ci loolu, su nit di wax rek ma ne ko teel sa làmmiñ ñi ngay nugum nugum. Après moo boobu nag dem ba à la fin nit ñi ci lañu ma xam, ci lañu ma bàyyi xel. Suñu borom dogal yéen ci ngeen ñëwee interview naa nan la demee rek.
Moom itam mën nañoo xam lan moo ko sababoon.
Waaw, Mbaye Sapar wax na ma ne ma Sapar Sapar bi Moustapha Cissé Lo politicien moo ko wax. Parce que daf ko doon garder, moom daan na garder Moustapha Cissé Lo, comme mu ñëw ci salle bi di jéggat nii ak Mbaye, xam nga dafa njaxlafoon, ñëw di jéggat noonu, Moustapha Cissé Lo ni ko: "Mbaye, looy sapar sapar yi, booy dox del xool nangam." Nee na nag après ci la inspiré woo sapar sapar, moom tamit mu koy utiliser. Sa borom dogal Moustapha Cissé Lo mi wax Mbaye sapar sapar bi, kenn xamu ko ci sapar, ci politique lañ ko xam, te Mbaye mi ko jëlaat moom lañ ko xamee. Kon mbiru Yàlla la. Waaw, moom foofu la ko jëlee woon moom tamit.
Jërëjëf Cheikh Abdou, ndeysaan, ci leeral yu am solo yi. Am nañ mbégte lool ndeysaan ci yaatal geeg dalal geeg waxtaan wi, am nañ ci mbégte lool te lépp bis bi waral ko. Ñoo ngi lay ñaanal ci barkeb Serigne Saliou, maanaam li ngay wut ci bis bi yàlla na nga ci am lu kawe sa njort ci barkeb borom bis bi, ndax borom bis bi tëlewul dara, yàlla na la defar li nga ciy wut ci barkeb Serigne Saliou. Kon bu ko defee, ñiy topp seen site bi ci Khelcom Matin, tey ñoo ngi woon fii ci kër Cheikh Abdou Mbacke Nugum Nugum, doon ànd ak moom ci bis bi mu def di ci sant Serigne Touba.
Waaw, bis bi nag kàddu yi ma ciy dolli rek mooy di santaat samay dëkkandoo yi nga xam ni li may def dafa nuru dérangement, waaye doonu dérangement, ndax du fanaane jàng di waxtaane sëriñ bi, xëy na mën naa am kenn xaw ci am bëñ bi metti wala yooyu, ba du tala déglu dégg-dégg njariñul wax ji, waaye mën naa am coono la koy mujjee. Maa ngi jéggalu sama dëkkandoo yi nga xam ni at mu jot rek ma baas baas bu mag, nit ñëpp ñëw, riir mi am ak yooyu, ma di leen jéggalu, di jéggalu itam sama waajur yi ci kër gi, te di leen sant bu baax a baax, ndax sama waajur wu góor yi bu ma tuddee doon Sëñ Abdou Lahad, juddoo wu ma woon ci murit, Dana ma tooñ lool, waaye nag li tax mu tudde ma Sëñ Abdou Lahad Mbacké direct, tuddewu ma benn wëlëreem, tuddewu ma paa buy móol ci koñ bi, tuddewu ma ku daan xëy di gore garab ak xool. Sëñ Abdou Lahad tudde ma ko ba noppi def ma ma juddoo ci murit gi, mu dëkk ci dëkk bi, ma dëkk ci dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, màgge fi, jànge fi alxuraan, defe fi lu ne. Kon nag maa ngi koy sant moom tamit. Bu ko neexoon mu tudde ma keneen, teewul ma doon murit, ndax nit tudd na neneen doonu murit, waaye ma tudd Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne jàmbaar islam la ba noppi yaakaar Sëñ Tuubaa, bëgg ko, at mu jot may sant Sëñ Tuubaa, moom mii moomoon yoon wi. Kon seede Yàlla no sàngal waxtaan wi. Léegi waxtaan wi dama leen jox rendez-vous yéen ñiy suivre Khelcom Matin. Damay am émission boo xam ne Khelcom Matin lay doon, mooy ñëw ñu ne Cheikh Abdou Nougoum Nougou ak Dame. Ah, incha Allah émission bi noonu la tudd, Cheikh Abdou Nougoum Nougou ak Dame. Bientôt mu ñëw di leen waxtaanal ci ku tedd ki, Xaadim borom jumaa ji, ki tukki 7 at ak 7 weer, tegul cin, teguluñ ko cin, tibbul, tëddul, bi mu jékko jéggali, borom simaamul wara xasri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min maliki xaadifin ani, borom xuloo bu jumlati lesina aflahu li yatawajjahat wa rabbil mustafa. Gars yi, ba beneen incha Allah ci yeneen ak waa Khelcom Matin incha Allah. Jaajëf.
Jërëjëf Cheikh Abdou. Ndeysaan, li nga ñëw sëñ bi rek daan neex. Danañ ko gën a yaatal bu soobee borom Tuubaa. Di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér ci barkeb Serigne Saliou. Di ñaanal Serigne Cheikh mi fi toog jotaayub Serigne Saliou, mu yàgg fi te ànd ak wér ci barkeb Serigne Saliou. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rédaction bu Khelcom Matin mooy leen a jéggalu bu baax a baax ci buru bi. Day mel ni want loolu dafa newoon ci pegg bi, moo waral lu ne mel. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal cloche.